Buñ dee lim aima yi, ñi nga xam ne ay njiit lañu jiite mbooloo mu bari, ñi ca gën a am maanaa, buñ ko jëkk a tudd it, danañ ko lim ci ñu jëkk ñi jëkk a tudd moom, ku ko gëstu dëgg-dëgg. Waaye su ñuy wax boroomi xam-xam it, ñi cay gën a kawe xam-xam, gën caa amal njariñ nit ñi xam-xam bu leen jege, mënu si ko yaa ñàkk tuddale. Waaye suñ dee wax ñu siiw ñi itam, kenn ku ko ci gën a siiw moom néew na. Mbooleem ñi am ñi dëkk ci réew moom waxaale wuñu leen, waaye képp ku am xam-xam bu leer te di gëstu te di ko teg ci ay téere, te loolu la xam-xam nangu, buñ ne la Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ci Sénégal it, da nga ko mas a dégg benn bis wala nga mas a taseeg ab téeréem. Am na ku ma wax ne téere bi ñuy wax Maxaaliqu Niiraan wa Mafatihul Jinaan, moom kii sëtub Sëñ Tuubaa ki ma ko wax nee na ma États-Unis la ko gisee, la ko njëkk a gisee, xamutoon ne Sëñ Tuubaa taalif na ko, te mi ngi ko jëlee ci ab yahud boo xam ne daf koo sotti ci anglais. La ko ca ñor moom du gëm leen Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoru ko ca moom yahud bi, waaye la ko ca ñor fi Sëñ Tuubaa di waxee naan kuy wut xam-xam da ngay mel melokaanu janaab, mel melokaan wi ab kël bu di am, mel melokaanu ni gaynde di mel, mel melokaanu ni tan di mel. Ñeent yooyu ma tudd wala juróom, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa joxe na ci misaal ci kii day ñeme ab xiif, kii daa mën a xaaraan, kii daa mën a muñ di xaar Yàlla. Tuddal na itam cëf ka yi ñuy sëfe boole ne ko ca kooka téere ba, loolu dong moo ko ñor, te ab siif la, ab yahud la. Sëtub Sëñ Tuubaa boobu nee na moom ci la xamee ne Sëñ Tuubaa taalif na téere bu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan Mafaatihul Jinaan. Kon bokk jëf yaa ngi peer ndànk-ndànk di dem ci loxo yoo xam ne suñ ko waxtaanee wut, jaarale ko ci mbindam yi dëgg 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 dëgg, joxe ko nañ ko war a joxe, dana am ñu ñëw fii ci ñun rocc ko yóbbu ko, ñu soxla ko te duñ ci mën a jot. Kon ku jamono néewle la woon ci ay jamonoom, ba léegi si gisatuguñ ko ne mel. Moo tax benn naarub gànnaar waxoon na ci ay baytam yu doon way Sëriñ Tuubaa naan bay wax naan xadisa zamanu an yajuda mislihi, adduna bu waatoon ne dana mën a am ku mel ne Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Tuubaa, tàmbali naa fen, ndax boobu ba tey mu ngi koy wër te du ko mas a gis mukk. Nit mën naa jàng xam-xam, xam li ñëpp xam. Nit mën naa siiw ba gën a siiw boroom xam-xam yi. Nit mën naa jóge aw yoonu damay gindi nit ñi ba mu yàgg seytaane man ko, kenn xamul ñaata lañ. Waaye la cay musal nit moom la Sëriñ Tuubaa ëpp la ñëpp, muy ixlaas. Te da ko ñëwaale jamono. Li tax mu ñëwaale ko jamono mooy fi mu jaar ci bi muy ñëw jamono, ay tànneef lañu woon naka jekk, kenn mësu leen a xamal dara ci lu ñuy joxoñe aw nit. Te joxoñum nit la ca lislaam xam mooy ak jubam démb tey soo ko ñëw. Lislaam du lim lu ñuy war a joxoñ nit wala luy musal nit ci joxoñ ci askan, diw ko jur, diw jur ko, waaye danaan day xool démbuk ñooñu ci seen pas-pasu diine ak seen ixlaas. Moo tax bi mu ñëwee àdduna jaaree ko fii ci Mbàkke Bawal, boobaak léegi tey mu mat 100 at ak juróom ñaar fukk yu yées tuuti, 60 yi moom teg na. Boobaak tey ab diir la, waaye bu ñu ko dee waxtaanee day mel ne tey jii wala ñu ngi ko bàyyee barab sangam rek. Loolu bàyyee Yàlla ak mbiram, bàyyee Yàlla ak mbiram. Moo tax bu ñu la doon misaal naa la Sëñ Tuubaa nu mel, Borom Tuubaa, Borom Tuubaa ak Sëñ Tuubaa nag du benn. Borom Tuubaa ak Sëñ Tuubaa du benn. Borom Tuubaa mooy maami ñu baax ñépp, di seeni baay, jur seeni baay. Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne atteb Tuubaa ci loxoom la nekkeeli rek. Ñi ko doon ci jamono ji Yàlla na leen fi yàggal, Yàlla yàggal. Ña ko doon ba dem itam Yàlla na leen Yàlla dajale ngërëmam ak ndimbalam. Waaye loolu am na sew-sew. Borom Tuubaa moomu tey suñ doon misaal ana nu mel ba ku gis ku taseeg moom mën koo xam ci gëstu yi ci mbooloo jot a def, nee nañ ku amoon yaram la woon, waaye ginnaaw bi bi ko tubaab bi jàppee daa dem ba sew ruuj jax takk, doonoon digg bi nit.
Su àndeek mbooloo mi daal duñ ne kee moo la ko làq, waaye du ci sut itam. Ak niroog yonent bi aw melokaan, waaye xeesutoon pecc itam bay niroog am naar, waaye ñulutoon kukk itam bay niroo ak ñenn ñi bañ di ko joxoñ ci ñuulaay. Noonu la meloon. Suttoon ci nit ñi, gënu ci woon a gàtt, Yàlla ko tànnal, waaye ku amoon yaram la. Sëñ Mbàkke Buso wax na ko soxna moomi Mbàkke mi nga xam ne mooy yaay soxna Gàdd Buso, nee na ko maag sa baay day tolloon nañu ne ci ay jamono ni mbër. Dane ko man ni mbër laa tolloon ci ay jamono, waaye sa baay nam def boppam noonu la ma def ba maa ngi nii doon ak kooñoor, dëkkee lekk gu yam rek ak ay ca leen ju du të dakk te Yàlla tax, nelaw tuuti, doo xaar fenn nelaw, waaye su la nelaw songee, ndax moo nit la Yàlla bindandoo, nga nelaw tuuti ne war fojjat jóg nekkaat ci lu baax ba nelaw jot nga jóg nelaw yi waat. Ku teel a mokkal alxuraan la, loolu mas ne ko ca toppandoo. Teel a dugal gone mu mokkal alxuraan lu neex a toppandoo la. Su ne pecc alxuraan mu teg ci yam cay teg ba ba muy àgg fam ca mën a yam, door a seet la muy seet. Loolu murid bu ne war na ca mën roy Sëñ Tuubaa. Waaye njàngam ma nag kéemaan am na ca. Jaar na fi nit ñi jaar ci njàng, ñu naan diw moo ko jàngal alxuraan, sëriñ Bousso ba jàngal na ko, sëriñ Sàmba Tukulóor ka jàngal ko, mu jàngawaat ci ñu bari. Waaye fu ci nekk bu fa demee, li tax mu doon ku ñu war a roy ak ku ñu mën a roy, téere yi fa gaa yi jàng yépp da cay jaaroon na ak ñoom. Waaye nag téere bu mu ca jàng bu koy jàngale waat day mel ne moo ko gën a dégg ko taalifoon sax, waxuma lekk ko doon jàngal. Loolu tax na ci biir daaray Maam Mor Anta Sali jiñ xam ci fu mu mujjee tërale, taalifoon na ay téere ci biir daara ji ñu di ko fa jàng. Mawaahibul Xudus bokk na ca, Munawwiru Sudur wala Mulayyinu Sudur bokkoon na ca, Al Jawharu Nafis bokk na ca. Te moo ne bari na ñoo xam ne bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee dañoo ñaanal Maam Mor Anta Sali ne ko daal dama bëgg nga dimbale ma dem ca Ahmadu jàng ji fa, ndax am njàngam moo gën a leer fuuf. Loolu it faggug Maam Mor Anta Sali bokk na ci, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye ci tënk, ku gëstu téere yi nga xam ne day bind jaar-jaari sëriñ bi tamit dëgg, da nga ca fekk téere yu bari yuy waxtaane pas-pasam ak taqoogum taq gum tegoon tànk, taqoogum taqoo woon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaxasoogum jaxasoo woon ak nit ñi ba xam leen. Doonutoon ko tëju ne rab ñu di ko ñëw di ko leer nettali rek. Waaye bari na ci réew mi foo xam ne boo fa jaaree dina la Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi, waaye pas-pas bi tax na jenn jeexee rek lay bàyyi ci réew mi. Moo jullee woon fii rek. Xew yi ñu koy fàttalikoo yépp, ba mu jullee barab sàngam moo ca gën a siiw, ba mu jullee ci géej gi, ba mu jullee suñ dëkk, ba mu jullee bureau gouverneur. Waaw, ndax julli moom ni ko Sëriñ Tuubaa fanke woon ba jeexitam yi ci gën a ràññiku fu mu jullee woon lay doon. Julli lu ñu def ak moom, laaj boobu war na ci jéem a tontu. Waaye pas-pas sa digganteeg Yàlla ba tax laa bàyyi sa njaboot, sa kër gent, sa waa kër tasaaroo, te booba jamono nii mu demee nga xam ne foo yendu mën ngaa xam ne sa waa kër nekke. Biig rek genn kilifaa ngi fii ci jotaay bi wan na ma ci ab téléphone palaasub diw ba nekk États-Unis d'Amérique, nga gis nit ñi di dugg di jënd di génn. Xanaa jamono ubbiku na léegi. Ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk nag, diggante Touba ak Mbàkke dong xabaar daana lëf daana xew fii ba xew yi tawa Mbàkke duñ ko yëg, wala waa Njaareem waxaale wuñ ko moom. Moo tax mag ñi nekkoon Touba bu njëkk mas na cee dégg kuy yedd goneem ci tëju guñ tëju woon, naa ko diw mi ngay àndal du sa morom, du sa mappandoo, ndax dégg naa day dem ba Mbàkke fii mu nekk, day dem ba Mbàkke.
Kon Mbàkke nii mu jegee léegi jegewu koon bu njëkk, waxuma laa Jurbel, waxuma laa Ndakaar, waxuma laa Gabon, waaye Yàlla la dénkoon, bàyyee ko mbiram, wéeru ci moom. Te ku yàgg ku wéeru ci Yàlla, kum bamax boo daanoo dootoo jóg, te kenn mënu ko bamax ba daaneel ko, ndax fa mu wéeru dafa dëgër. Kon Sëriñ Tuubaa doy na sëkk ñu wax.